Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu am mbégte mu yaatu ngir ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci drogue bopp siisir nañu ko, mu di lu jege 3 tonni drogue. Loolee kon patrouilleur haute mer marine nationale ñoo ko teg loxo. Ñu ne njëgg boo ko doon xayma dana jege 125 ci ay milliards. Ministère bi ñu dénk collectivité territoriale, aménagement ak développement territoire ma nga woon ci diwaanu Ndar ngir doon nemmeeku ñi nga xamante ne ji dañoo loru ca digue de protection bu Langue de Barbarie ba fa mu di bël ba. Xam le na ne ñooñee toll ci 15 ci ay junni danañ leen wut fu ñu leen dugal. Loolee daañu leen yóbbu ci fi nga xamante ne ji moo di ca Diogop. Modou Diagne Fada ak kàddu leeral yi mu dénk Ousseynou Diop danañ leen ko dégtal ci xibaar yi. Daañu demit diwaanu Kees ak Mboro, barab la boo xamante ne ji immigration clandestine am na fa doole lool, ngir nag gune yi teg ci suuf mbëkk mi moo waral ñu dajale ñenn ci ñoom di leen tàggat ci nan la ñuy sampee ay panneau solaire, waxtaan ak ñoom, tàggat leen it ci mbiri système photovoltaïque ngir suñu génnee mën a am métier mu ñu mën a jàpp, ndax dañoo gis ne jamono ji mbir la moom yittewoo nañu ko bu baax a baax ci réew mi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Marinub Sénégal teg loxo dorog bu baree bari, jege na 3 toni dorog. Loolee nag ñi ngi ko jàppee ci gaal, ci bato kon bu ko doon guddik talaata ci la ñu def lu ni mel. Ñu teewlu kàdduy leeral yi bàyyeekoo ci Karim Mara, mooy commandant zone militaire de la flotte. Mi ngi ñëw ak ñun ci anam yi ñu ko jàppee ak dorog beeg tey boo ko doon xayma njëg gi fan la toll. Ñu teewlu ko ci kàddu yi mu dénk Ibou Kane.
Ci guddi dimanche jëm altine, donc dafa am benn gaal bu ñu jàpp boo xam ne dafa yoroon cocaïne. Donc am na 10 nit ñu nekkoon ci biir gaal bi, ñoom tamit jàpp nañ leen, indi leen fii Dakar. Donc bi ñu egsiwee Dakar ak disons suñu ñeneen xarit yëpp yi ñuy liggéeyal, maanaam gendarmerie, police, douane, comme ñun ñoo bokk liggéey bi, donc ku nekk def na ci wàllam ba produit bi yëpp wàcce nañ ko, pesé nañ ko ba am quantité exacte bi. Après maintenant liggéey bi dina continuer. Quantité bi soriwul 3 tonnes, donc toll na daal ci lu toll, ma xool, 2 tonnes ak 900, donc romb 900, donc soriwul trop 3 tonnes. Ci xaalis, donc bu ñu xoolee ci année 2023 bi, donc cocaïne bi, donc ni prix bi di yéegee wala di wàccee, bu ñu xaymaa lépp daal mun nañ ne du sori lu toll ci 125 milliards francs CFA. Lépp lépp buñ ko xayma dina ko romb sax maanaam, waaye daal xayma bu njëkk bi loolu la.
Waxtaan ci leneen mu di ak lakk goog amaat na ca marché Petersen. Loolee biig la, bari na lu fa yàqu ci lakk googe. Li ko waral xamaguñu ko. Ñi nga xamante ne ji daal xam nañ ko mooy moom ña fa lorule ñoo ngi doon def seen kéemtalaay kàttan ngir seen bagage ya ca lakk ñu seet nu ñu ko génnee, ndax lu bari yàqule nañu ko. Reportage Abi Faye ak Alioune Diagne.
Ay garab yu lakk ba jeex, ay ndaamaar ya ñu taal, saxaar si kenn mënatu ko noyyi. Loole di xar kanamu marché Petersen jamono ji gannaaw ba mu lakke biig ci guddi, dara bàyyiwu ko ca yoon wa. Lii nag ba tey xamaguñu lu ko waral.
1 heure du matin laa tëdd sama néeg, ñu woo ma téléphone, mu sonné, ma ne ma man baa jàmm la, heure bi ku may ñimee woo heure bi téléphone te may dal. Ñu hésité waat sama téléphone, ma kii fa ma sori ma, fii laa dëkk, fii laay liggéeyee. Booy bi ñëw fëgg sama néeg ne ma sa bagage yëpp tàkk na, mi ngi yàqu.
Dee metti rek, metti na lool, ndax foo xamante ne nii lu ëpp 100 000 personnes ñoo fi nekkoon di liggéey, di daan seen doole, amu ci kenn ku génne dara, génnewuñu dara dara dara. Man 95 ba tey maa ngi fii.
Ñun moom ay matelas ressort yi lañ yàqule, ay tapissé, ay photo yi ak ay lu bëree bëri bëri daal li ci yàqu daal mënee su ay ngegenaay, ay ngegenaay, ay xar, ay ginaar, lépp fii daal lu ne.
Donte sax waaye takku der yi ña nga fa ak ñii di sapeur pompier yi ngir fay taal gi, Ñenn ci commerçant yi ñoom jéem nañoo jël lépp lañu mën, waaye xamuñu ba léegi ñaata lañu ci ñàkk.
Daanaka li fi yàqu mënagunoo lim sax li fi yàqu ci matériel, parce que wax dëgg si Yàlla ay daankati doole ñuy liggéey di yot seen ak njaboot ñoo fi nekk. Te fii li fi nekk si mbooloo xamuñu nu mu toll, te ñëpp kenn ku ci nekk borom kër nga.
Ay valeur 800 000 teg fii war cee am bon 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 di nga ci dàq ay 1 million nangam, bagage bi yëpp jeex si ni li kase, amuñu ci leen lu feeraay yi ñuy dajale pour jaay ko am dara. Ñaari jakarta am moo des si affaire yi. Affaire yi kenn xamul lan la instant bi, danoo jommi jomet. Lii mënuñu la wax lii ko taal.
Lañu sàkku ab ndimbal la.
Kon ñu ngi ñaan ñëpp, képp ku ci mën a jàpp mu ñëw jàpp ci. Tamit ñun ay jullit lañ, dañuy sabablu rek, lu am nag Yàlla la, kenn mënu ci dara.
Yàlla baax na, xam na xëy na li ñu Yàlla dencal moo ëpp lii, mais bu ñu mënee jàppale si ñu dimbal ñu ngir Yàlla, dédommagé ñu ngir Yàlla yonent bi. Suñu xaalis valeur bu mag moo fi ne instant bi, suñu capital yëpp a fa ne, yoratuñ dara, suñuy kalpe ay clé moo fi ne.
Li may ñaan daal mooy bu ñu Yàlla mayee wér ak gudd gu fan, ñu bàyyi ñu may ñu ñu daanaat suñu doole tuuti mun a am lu ñu yoree suñu njaboot.
Benn bakkan mujjul root ci lakk gi, waaye musiba gu mu leen jural moo di ñàkk seeni alal gu takku. Bëri na ci commerçant yi ñoo xamante ni lañu jot dugal ci seen koppar lépp ab dóom lu mujjee doon.
Ñii ñoom Habib ñoo ngi woon ci jaaxle, waaye jaaxle gi aw na yoonu saafara. Mu di askan wa dëkkee ca Ndar te fa ñu dëkkoon ca boori bël ba amoon ay jafe-jafe ba mënatuñu faa nekk. Ministre collectivité territoriale di Modou Diagne Fada demoon seeti leen, xamle na ne daal ci weer yi di ñëw des na leen wut feneen fu ñu leen yóbbu ñu dëkkee ji fa. Modou Diagne Fada, ministre collectivité territoriale, aménagement ak développement des territoires la ñuy déglu ci kàddu yi mu dénk Ousseynou Diop.
Ndar tey ci suba pour ñaari mbir. Mbir bu njëkk bi mooy dañ doon seet digue bi nga xam ne président Macky Sall déjà inauguré na ko. Bu ñu fa jógee nag la ñu ñëw fii ci Diougop, gis ne lu am solo yi tamit moo fi xew, ndax xam ngeen ne bi géej gi nangoo yenn kër yi, dañu jël population yooyu ñëw recaser leen fii ci Diougop ci ay site provisoire. Ay tentes lañ leen defal, tentes yu nga xam ne nag lépp nga fa, waaye nag xam nga tente moom tente rek la. Mais ambition gouvernement bi mooy wut ay logement, tabax ay logement en dur pour que ñooñu nga xam ne dañu nekk tey ci site provisoire yi ñu mën a ñëw ci logement yi. Waaye tamit ña des Langue de Barbarie te nangoo ñëw fii tamit ñoom ñu ñëw, ndax buñ ko xaymaa bu projet bi jeexee lu mat 15 000 personnes war nañ leen mën a dëkkalaat fii. Déjà am na lu jege 100 logement yu nga xam ne pare nañu.
Waxtaanee ndaje ma doon am ci réewum Espagne di Euro Africain Forum la. Am na benn doomu Sénégal bopp ràññeeku na fa lool, mooy Cheikh Tidiane Gadio, ne woon fii jamono ministre affaires étrangères. Am na raay bopp jox nañu ko muy symbole de l'innovation et de leadership. Mu ne loole nag ñi ngi ko jagleel ñii di panafricanistes yi ak it jigéen ñi ci déndub Afrique bi. Aéroport Blaise Diagne ba mu fa wàccee, mbooloo demoon na ngir teeru ji ko, ngir jaajëfal ko, sargal ko ci raaye boobee mu jëlee ci réewum Espagne. Modou Diop ak Maymouna Ndiaye la ñu ci àndal.
Mbokk wala jege ñaale ñi nga xam ni ñoom la bokkal parti, ñoom ñi ñëpp teeru si ko fii ci aéroport bu Blaise Diagne. Moom mi nga xam ni ab panafricaniste la, moom docteur Cheikh Tidiane Gadio, gannaaw biñ ko jagleeloon raaya bu mag fële ca Espagne, ñi ko jébbal di Forum euro-africain.
Liñ fi jël depuis 5 siècles ak six bu continuer bare ba léegi, dafa mel na guddi bu ñëpp nelaw, Yàlla day yónni malaaka yi ñu ñëw to ci champ mine yi gars yi nangu yëpp, mu dugalaat ci encore or beeg diamant beeg cobalt beeg pétrole beeg gaz bi. Man dama gëm ne Yàlla dafa bëgg Afrique, Yàlla bàyyi wuñu, ñun nag ñoo bàyyi suñu bopp, parce que bu ñu booloo woon nekk benn continent, nekk benn état fédéral africain bi Cheikh Anta Diop doon woote, lii yëpp du ñu dal.
Afrique, Europe, lii gis-gis la, wante itam ku ne danga cee war a xar sa tànk tubéy. Nii la leader bu luy jot jot na gisee.
Xoolal Afrique li mu am, Europe amul ay mine d'or rek, Amul pétrole, amul gaz, amul dara, te ñoom ñoo gën a riche presque ci monde bi. Lu ci bare ñu jëlee ko fii Afrique. Kooku nag ku ñëw taxaw naan léegi relation boobu da ngeen koy jéem a soigner rek, jéem a arranger, lu ëpp soigner lañ ko war a def, dañ ko war a changer. Prix bi nag tamit ma déjee woon ko jigéen ñi, parce que man lépp lu may def dama ciy jiital jigéen.
Ak raaya bi moom docteur Cheikh Tidiane Gadio di gën a ñaax askan wi, rawatina ñi gën a féete ndaw, ñu gën a booloo doon benn ngir nag Afrique liñ ci bëgg lépp ñu am ko ci, mooy li ñu naan Afrique puissance mondiale la war a ne.
Fédération nationale des organismes privés stockeurs et transporteurs am nañu njàqare ci traité gerte gi, mu di campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi. Nee nañu buñ ci jëluti matuwaay dana doy waar lool. Benn ca bokk na ci état bi leen yoreel lu toll ci 70 milliards ak benn, mu di bor yum leen amel. Ñu it addu jëme ci kilo gerte gi ak njëg gi ni ñu ko jàppee. Modou Fall mooy seen président. Dañu koy déglu, déglu it Cheikh Tall mi porte parole kuréel googu. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Dem ak Thierno Diallo.
Ginnaaw bu ñu sante président, xam ni def nañu ay effort ci àll bi. Àll bi tam, wax dëgg Yàlla, suñu borom taw na am ndoxam, Yàlla dogal na am nañu nawet bu tane. Opérateurs yi nag dañoo am ay difficulté. Difficulté nag soo ko amee da nga koy wax ki nga ko war a wax, mooy état du Sénégal. Mooy dañu ameel ay bori arriéré 2 at, 2021 2022, 2022 2023, 2023 2024. Arriéré yi nag dafa egg ci 71 milliards. Ba tax na opérateurs yi mënatuñoo jël xaalis ci banque yi. Ci mu boo mënta jël xaalis ci banque yi dem campagne, doo mën a dem campagne. Loolu nag mooy jafe-jafe bi taxaw. Ñuy wax état bi nañu dimbali li laay war a sóoli, ñu fay bor yi ndax ñu mën a dem ci campagne bi. Opérateur yëpp, kenn ku ci ne yaa ngi engagé wu pour dem ci campagne bi, waaye nag wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni kenn du yóbbu campagne ak loxoy kese. Loolu moo tax ñuy soññi di gën a ñaax état bi, di ko yëgal président Macky Sall, nga xam ni moom wax dëgg Yàlla li ko ñor lépp mooy le monde rural. Le président, monde rural ñu ngi lay adressé seen ay parole que nañu fexe financement bi génn, ñu fay bor yi pour que campagne bi mën a jaar ci yoon. Opérateurs yi de bëgg nañ, waaye fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla mënatuñu, ndax tegale ñaari bor ba ñett. Dañ daan wax bor du am rak, waaye bor bi de am na sët. Kon nag nañu wax ni nañu fay bor yi. Prix bi dañ koy protéger. C'est pas un prix boo xam ne prix plafond la, déedéet, c'est un prix plancher. Loolu la état bi def par le biais de CNIA. CNIA moo proposé ci CNIA bu ñu koy wax kuréel yépp nga fa toog. Kenn amul droit jënd lu yées, lu yées, je dis bien lu yées 280.
Mboro ga ca Thiès, nemmeeku nañu ne mbiri immigration clandestine di mbëkk mi lañ ko ci dégg bari na. Ngir nag goney dëkk ba teg ci suuf waxi immigration clandestine di mbëkk mi, moo tax ñu dajale ñenn ci ñoom doon leen tàggat ngir ñu xam mbiri solaire nu muy doxe, lu aju ci système photovoltaïque it ñu mën ko xam bu baax a baax ba mën cee liggéey. Loolee moo sababoon ndaje mi ñu leen doon tàggate. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir di ñu ci indi leeral yu gën a yaatu.
SIFOP di ab centre de formation internationale de samp fii ci Mboro, di fi dalal ay ndaw ñoo xamante ni seenam njàng sorewul, ñu teel a bàyyi jàng. Centre bii de tey jii mi ngi tàggat ay ndaw ñoo xamante ni fii ci Mboro lañ jóge woon, yéegoon ci gaalu looce yi ngir dem Espagne, waaye dañoo dellu si waat. Tey jii mu fab leen indi leen fii ci centre bi ñi leen fiy tàggat.
Mboro quai de pêche la, quai de pêche yëpp zone de départ lay doon, parce que y a les capitaines qui sont là partout. Mais bu fekkee alternative am na ak espoir, dina gën a tax xale yi gën a mën a toog. Donc am alternative, am espoir, yaa xam ni su ma jàngee dinaa am métier, su ma jàngee dinaa liggéey, dinaa teral njaboot geek teral famille bi. Xale yi buñ jàppee loolu rek, dem bi dina wàññeeku. Donc loolu nag li koy indi mooy initiative yi, c'est-à-dire initiative yu mel nii ak yeneen.
Directeur bi nee na fii ak 2025 daañu tàggat lu toll ci 300 ndaw ci naka la ñuy def ay installation solaire, lampe solaire yi ci mbedd yi bu paanee ñu mën koo réparer. Loolee tey ci lañ suub.
Parce que bareegul ñoo xam ne jàng nañ ko, mokkal nañ ko, surtout ci niveau biñ nekk ñun. Xëy na di nga gis ay experts yu mag, gis ay ingénieurs, mais niveau biñ nekk nii nga xam ne dañuy soxla ñu opérationnel nekk ci terrain bi. Donc marché bi ouvert na et que yaakaar naa ne buñ leen accompagner ñun fan ni ñuy accompagner sur nos modules aptes au travail ak yëpp yi nga xam ne ñu ngi koy def, dinañ pare, dinañ mën a ñoom créer seen i entreprise yu ndaw pour mën a liggéey.
Directeur bu SIFOP bu Mboro nee na Amul benn ndimbal bu jóge ci nguur gi ngir jàppale centre bi ak ndaw ñi. Nee na ay partenaires yu jóge fële ci Suisse ñoo ñëw di ko jàppale, indi fi ay matériel ngir nag xale yi mën a jàng bu baax lu jëm ci wàllu énergie solaire.
Jaara noonu gën a xuus ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Région bu Kaffrine amul élève bu admis ci concours national yi. Loolee tax na nag inspection d'académie bu Kaffrine jël matuwaay yi moo di organiser concours régional d'excellence ngir xool élèves yi gën a taqe ca diwaan ba, ñu seet nu ñu leen gunge. Loolee tax na kon ñu tànn ca lu mat 29 ci ñoom, fas yéene leen a taxawu ci wàllu njàng mi. Abdoulaye Wade la ñuy déglu, mooy inspecteur académie bu Kaffrine. Ñu déglu ko ci kàddu yi nga xamante ne ji dénk na ko Ndeye Awa Bey ak Mame Goor Wilane.
Concours régional la boo xam ne day dajale meilleurs élèves yi, ñoom ñu jongante seen biir. Suñ jongante seen biir, ñu tànn ci les meilleurs, primé leen. Loolu day tax ñun ñu teel a xam suñ meilleurs élèves yi fu nekk, teel leen a détecté, teel a def suivi bi pour ëllëg ñu am ñu ñu représenté ci dignement ci concours nationaux yi. Résultats yi ñu am naam baax na, bac war nañoo gën a góorgóorlu, des na, mais li muy baax baax CFEE ak li muy baax baax BFEM, tey suñu xoolee Kaffrine amaguñu daal ay élèves yu ñu am ci niveau national yu fa toog ci concours nationaux yi. Doon jaakaar nañu ne concours régional bi d'excellence bokk na ci jumtukaay yi ñuy permettre ëllëg ñu am ay élèves yu ñuy représenté ci bërëb yooyu. Seen nekkin ci série scientifique xaw na des, moo tax ñuy développer ay stratégie. Tey jii gis nga Miss Mat yi ñu ngi leen doon sargal, ñuy développer stratégie concours Miss Math, Miss Science. Ñi ngi ci programme yi aussi, ñi ngi développer ay stratégie ci biir école yi, ci biir classe yi, pour développer les sciences, les mathématiques. Ñi doon concourir bëri nañ, jege woon nañ sax 1000. Ñu tànn ci les meilleurs, teg benn dispositif bu wóor pour xam ne jël nañ meilleurs élèves. Boo xoolee moyen secondaire, ñi nga xam ne ñoo am moyenne 15, 16 jëm kaw ak 14, ñooñu lañ sargal.
Élection représentativité centrale syndicale mu di élection yu ñu amal ngir xayma dayob syndicat yi ak ni ñu toll. CUSEMS authentique dem na ànd ji ak CSA. Li ñu bëgg mooy am ca ndam. Ñaari kuréel yooyu xam la ne bis bu ñu jiitoo danañu gën a taxawu liggéeykat yi. Elimane Diouf mi jiite CSA moom la ñuy teewlu ay kàddoom. Ibou Kane ak Amadou Ba ñoo ko taataan.
CUSEMS authentique bi nga xam ne, comme ni ko daam waxee, bi ñu ko seetee, conditions yi ñu waxal mooy ñun daal li ñu bëgg mooy ku ñu àndal nga taxaw ci problème mu liggéeykat yi, rawatina jàngalekat yi, taxaw ci problème mu institution sociale yi, taxaw ci wàllu nan la ñuy représenter liggéeykat yi, taxaw ci réforme yi ñu war a apporter ci code du travail ba nga xam ne réforme yooyu du nekk ay naxsaay loo xam ne day jëriñ liggéeykat yi, pour que travail intérimaire jóge ci réew mi, pour que décisionnaire jóge ci réew mi, en tout cas mu am ay statut yu leer pour liggéeykat yi, ñu mën leen a xam nan lañ leen di fayee ak nan la ñuy avancer, pour que lenteur administrative yi ñuy wax jóge fi. Nous sommes à l'ère du digital, ñu ngi ci maanaam ère lépp loo xam ne dañ koy def mën nañ ko def ci internet. Lu tax gouvernement du Sénégal mën a téye ay décisions yoo xam ne dañ koy toog ay at ñu mettre ko en application, alors que buñ la nee avancé nga rek, waroon nañ automatiquement mu entrer en vigueur ci à travers logiciel de paie yi nga xam ne moom moo la direction de la solde am na ko, direction yëpp am nañ ko. Ñu jàpp ne suñu ànd ak CUSEMS dina permettre ñu woo liggéeykat yi ci projet boobu nga xam ne buñ ko porté, retraite yi dinañ ko xoolaat, dinañ xoolaat fonctionnement wu institution yi fi nekk yëpp, muy institution sociale yi. Dinañ xool nan la ñuy représenter liggéeykat yi devant le gouvernement, devant le secteur privé, ba nga xam ne dinañ am taxawaay ba war.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak ministre des sports di Lat Diop mu ne woon démb ci Assemblée nationale, ñu ko doon wooteel budget. Budget ba am ak yokk toll ci 13 milliards. Yëkkati na fay kàddu di xam leen ne ci lu yàggatul dara Sénégal dana am kuréel goo xam ne mooy toppatoo infrastructure sportive yi ci réew mi. Xam la ne it moom Lat Diop ne daal arène nationale bi léegi ñu dakkal di ko joxe gratuitement, ku fay tëggati danañu yegg ci bala nga cee jotee da ngay fay. Reportage ñu ànd ci ak Cheikh Sadibou Diarra, Youssou Baro.
Budget bu ministère des sports jóge na ci 24 milliards yéeg ba ci 38 milliards ngir atum 2024. Voté nañ ko ca Assemblée nationale. Foofu ñu siiwalee fa ne dinañ taxawal benn organisme bii di gérer infrastructure sportive yi.
Am na benn projet de création de l'office de gestion des infrastructures sportives boo xamante ni le projet de décret a été transmis au service compétent du ministère de la Primature et on va très bientôt devoir se réunir pour examiner ce projet de décret. Office boobu, bu ñu ko tegee, dina permettre lépp luy infrastructure sportive ci Sénégal ñu dénk ko kër googu nga xamante ni dina gën a mën a rentabiliser infrastructure yi nga xamante ni état du Sénégal daf si def xaalis, te bu boobaa dina gën a mën a yëkkati économie sport.
Ministre bi xamle itam ni dinañ dakkal arène nationale bi ñuy joxe gratuitement.
Arène nationale dafa am ay charges, dañ ci investir xaalis bu bëri. Il faut que benn moment ñu toog ñun ñëpp ñu waxtaan pour que vraiment kuy utiliser arène bi, kuy utiliser Grand Théâtre, kuy utiliser stade Amadou Barry wala stade Ibrahima Boye, stade bu mu mën a doon, stade Mbacké, mais da nga war a fay. Donc loolu il faut que ñu waxtaan ceeg ñi ñu ko seqal ak CNG bi pour ñu.
Décision bu promoteur yi di taaxirlu.
Loolu du lu bees parce que promoteurs yi yàgg nañu fay Iba Mar Diop, yàgg nañu fay Demba Diop, yàgg nañu fay Léopold Sédar Senghor. Waaye ci pandémie bi fi amoon ci la ministre Matar Ba taxawoon bi ñu dajeeg moom pour jàppale promoteurs yi. Donc ci la ñu commencé woon du ñu fay stade bi parce que boobu Covid moo dikkoon. Kon loolu lu bees, waaye dañu yaakaar ni buñ la nomee ci bërëb, li nga war a def njëkk mooy fexe daje ak askan wi nga xam ni moom nga jiite. Loolu lañ doon xaar ci moom, mais ñun bañuñu fay stade yëpp. Sénégal moo ñu ñor. Ñor googu moo taxoon président woo ñu ba pare accepté par le biais de FONGIP ni day accompagner promoteurs yi, ñu leen di lebal ñuy tëgg di fay. Ñu ngi xaar bu notification bi dikkee, ñun dinañu xam ban taxawaay lañ ci war a def.
Sport Sénégal bi fu mu toll nii mu ngi ci wutum alal ak gën a jege professionnel. Yorinu infrastructure yi bokk ci priorité yi nu war a gaaw a régler.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yi ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.